Ñu ngi dem di teeru ji waat nag Baye Abdoulaye Diouf.
Yàlla na ko Yàlla fay.
Cey góor.
Cey góor.
Di teeru ji waat kër gi. Di dolli waat ñaan xalifa. Di dolli waat ñaan ahlu bayti yee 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 jàmm ak waaye am na ko def lu rëy ba pare ne kenn du ko wax nag. Imam Maxtaar am na lu mu def ba pare nag yedda na ma ne ma ko fi kenn wax. Loolu bàyyi noonu rek, bàyyi doog rek, dànkaafu na ma dànkaafu. Yàlla na ko Yàlla fay ak ndam. Gaa yi, li ngeen am rëy na. Rëy na de. Yonent baa ngi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xayru xalqillaahi.
Asrafal xalq.
Seydina Isa ibnu Mariama ngi. Yoof Cambérène maam ñoom ci digg beeg maam Baba. Xoolal relation boobu diggante Isa ak Muhammadu, diggante Muhammadu ak Isa. Alxuraan wax na ci ba tey, nee na: wa samaa'i daatil buruuj. Maa ngi giñ ci asamaaw ak ay constellation, constellation. Constellation ci kaw mooy famille wala groupe étoile bu ne nële yi ne la ay constellation la ko gars yi tuddee, les géographes. Alxuraan ni ay buruuj. Yàlla ni maa ngi giñ ci biddéew yi ca kaw ak ñi ma leen bere, dama leen a ber muy ay groupe. Nii ñu amee ay famille, noonu la gars yi doone ay groupe ci kaw. Wal yawmil maw'uudi, maa ngi giñ ci le jour promis. Gars yi ne yowmal xiyam la, mën naa am na, waaye bés bu gën a màgg bés bi Isaa Ruuhu Laay di daje ak Muhammadu amul. Amul ci àdduna, amul ci àllaaxira.
Wallaahi.
Maa ngi giñ ci groupe biddiw yi, mi constellation yi, giñ ci bis boobu ma leen dig, muy bis bi Maadi ak Isaa yi daje. Bu ñu la nee Maadi nag, nun mooy Seydina Muhammadu Rasulullah, du keneen. Léebuñu àbbunu. Wa shaahidin wa mashhuudin. Ñu ngi giñ ci aji seede yi ak kamu seede. Maam Seydi
Ndeysaan.
Day seedeel Muhammadu ci ni mooy xaatamu nabiyyiina wa imaamuhum. Li ma wax démb dëgg la, li ma wax tey dëgg la, muy wa shaahid wa mashhuud. Seydina Muhammad di seedeel maam Seydi ne masul wax ne kenn maay Yàlla kenn. Wa shaahidin wa mashhuudin. Ah, ku gis bés bu gën a rëy bés bi nga wax lu ko. Li nga xam ni jiital naa ko mooy Muhammad, mooy almahdi. Buñ la nee Muhammadu di almahdi, maanaam yërmande Yàlla ji la ñuy fàttali nit ñi. Waaye gars yi, lan mooy yërmande? Yërmande Mënul am fekk xaq amul, la vérité. Alxaqu du am fekk justice ak équité amul. Ñeenti mbir yu bokk benn ëtt. Moo tax Yàlla wax ni: wa mimman xalaqnaa ummatun yahduuna bil haqq wa bihi ya'diluun, ci suratul Araaf, aaya 181. Yàlla nee na: maa ngi giñ ni am na ci jaboot gi jamono joo xam ne am na ñuy ñëw, seen lépp ci dëgg lay tegu. Ñu ne ko ñooñu ñan la? Mu ne aw xeet la ñuy doon. Defe naa hadis ba nee na waa sow dañu jóg ci dëgg di xeex taxaw ba Isaa Ruuhu Laahi wàcc, ñu ànd ak moom. Kon gars yi am nañu njort doon ni ñun li ñuy wax ñun ñi ñoo ko moom. Bu ko defee li may tëjee, ndax jàkka jee tax te defe naa li ñu des ci julli bareetul. Sama maam yërmande ji daf ñu ko jox, ndax moom jël responsabilité gouvernance bi jox ko Isaa Ibnu Maryam. Maam doon ànd ak rakkam ak doomam. Ki Yàlla jox cër bi muy xeex, yor drapeau bi, taxawal baayam, taxawal doom yi, taxawal rakk yi, di bàyyi Abdoulahi, taawu Nabi laay Isaa Ibnu Maryam. Am lu mu daan tas, mooy ñun dañoo xamul wala taxrisu ala dunya aw wala taxrisu ila dunya. Ñun xamuñu lan lay wax. Léegi pour nga xam wax ji, da ngay dellu ci Alxuraan: famaa utiitum min shay'in, lu leen mën a jox demul fenn. Yàllaay wax. Ndax lan la? Mu ne fa mataaul xayaati dunya, ndax yóbbalu àdduna la. Point wala virgule. Ci biir aay mu ni: wa maa inda Allahi xayrun wa abqa. Lii daal ci àdduna du dara, waaye la ca man Yàlla mooy li gën te sax. Waaye léegi la ca Yàlla te sax te gën mooy lan? Alaxira, alaxira kenn du fa liggéey. Léegi nan ngay def ba sa salaire, sa bureau, sa atelier, sa machine, sa bic, sa gaal, jën yu ngay jaay, xam-xam bi ngay tas, lépp looy def daal ci àdduna, nan ngay def ba mu bokk ci wa maa inda Llaahi xayrun wa abqaa, da nga ne fii? Maa ngi suura, sooratu ko concertation bi muy suura ci biir Alxuraan. Yàlla nee na pour nga am loolu, di liggéey ne ci àdduna, di liggéey am xéewal ba pare, loolu correspondre ak la nga xam ne dafa nekk Yàlla te gën te sax, nan ngay def? Mu ne lillazina aamanu wa ala rabbihim yatawakkaluun. Da ngay gëm Yàlla ba pare bàyyi fa say mbir. Benn, walladina yajtanibuuna kabaa'ira al-ismi wal fawaahisha wa idaa maa gadibu hum yaghfiruun. Ak ña nga xam ne lépp luy xeeti bon duñ ko def ci dara, duñ ko wax, duñu ko dox, duñ ko def ci seen bureau, seen salaire duñ ko ca def fen fen fen. Te bu ñu meree, buñ leen tooñee ba ñu mer, dañuy giif daal di baale, dañuy jéggal. Walladina istajaabu li rabbihim, ak ñi nga xam ne ba yonente bi wootee dañoo wuyu. Wa aqaamu salaat, ñu taxawal julli. Wa amruhum shura baynahum, seeni mbir yëpp concertation la, lu ñu laa def dañ cee waxtaan ak ñañ ko seqal. Waaye nag wa mimma razaqnaahum yunfiquun, te nag lu ñu am bokk ak ña ca des, mooy partage. Walladina ida asaabahum al-baghyu hum yantasiruun, ak ñi nga xam ne nag ku leen tooñ nit ñu fayu.
Waaye nag wa sayyi'atun wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allahi innahu laa yuhibbu zalimin. Xam nga lu danger? Su ma la tooñee, yoon may na la nga fayu, moo xam wax la wala jëf, waaye li ngay fayoo du wees lu toll liñ la tooñ. Moo tax Yàlla ne kon bu ngeen dee jéggale moo gën, ndax bëgguma kay kuy tooñ. Wa liman tasara ba'da zulmihi maa alayhim min sabil. Ñooñu ñu tooñ nag ñu fayu, yoonu kenn nekk ci bu fekkee baale. Innama sabil ala alladina yazlimuna annas wa yabghuuna fi l ardi bi gayri lxaq ulaika lahum adabun alim. Ñi yoonu gaa yi ne ñu war leen téye sonal leen mooy ñu nekk kaw suuf day yàq. Lu ñuy yàq mu ne dañuy tooñ rek. Nee na ñii bu ëllëgee ñu xam ne aw ma morom. Yàlla ne nag wa man sabara wala man sabara, maa ngi giñ ne ku muñ wa gafara te baale, inna dalika la min azmil umur. Gis nga ku jéggale te muñ, Yàlla nee na lii ci mbir yu rëy la gën a bokk. Boo ko defee, boo bëggee si mbir doon nekk ci àdduna yi jëf mbir ma doon bokk ca xayrul abqar, cadre bii Alxuraan wax ca ngay yëngu, loo am def ko ci, loo xam def ko ci, loo mën def ko ci, loo dox muy loolu. Soo ko defee am li Alxuraan wax, dégg itam li Baay Laay sallallahu alayhi wa sallam wax. Bu ko defee nuy ñaan ñaan sharqan wa garban, yaminan wa shimalan. Yàlla ñu ngi lay ñaan, gars yi baal ñu rek, Yàlla baal ñu. Li metti na de, metti na, àdduna bi metti na. Bi may génn, maa ngi ubbi benn bouquin gis si feuille bi ma papa daan mujj jox. Ma doon wër maa ngi Ibrahima nii doon ko tas ci dëkk yi ca mag ñi pour ñu def ñaan. Bi may ñëw maa ngi ko gis ci déglu sëñ Ablaye may wër, mais bi ñu waxtaanee papa daan moo réalisé kii bi, sa papa dama wëral boobu ay tur lañ may jox, ay ponkal ku ci ne damay ñëw ba ci yow jox la ne la góor gi ne nañ bokkul ak nag ndaje bu bari mi daan def boobu am nañ ponkal yu kaayu si kaayu kaayu si jox leen ñëpp mu ngi ci ñun ñu denc. Nañu ñaan jàmm ci àdduna bi, yéene jàmm ci àdduna bi, te gën a jàppoo te jàppalante te gën a respecté suñu xalif. Bu kenn wax lu tax ngeen juum ci topp seen xalif, bu kenn def lu tax ngeen juum topp seen xalif, bu leen kenn jox lu tax ngeen juum ba bàyyi topp seen xalif. Moo fi ne de, moo fi ne. Maa ngi ñaanal ñëpp, di yéenal ñëpp, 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 ñëpp jàmm. Kii nëbbu nag moom ñu koy ñaanal rek, di ñaan Yàlla defal ko jàmm te yokk ndam. Ahlu bayti Seydina Limaamul Mahdi bii, waaye na ñëpp jóg, na ñëpp jóg gaay. Lii ñëpp xaj nañ ci, lii moomu ma ko. Gis nga quartier gii ko bëgg a ñëwal jël ak a metti. Gis nga man mën naa leen ala aj léeg-léeg mën na leen di dund suñu àjjana yombul. Heure bu ngeen ñëwee xew, maa ngi leen di xool, sama xol seet na lool. Gazu xale yi di leen ñaanal te di leen sant. Bu Baye Ablaye daan na wax daayira yi ne leen bu dul woon ak julli, bu dul woon ak yi ah tubéy julli ñaaw. Émission bi daan wax naan Sénégal tax boo ko tooyee wala su jot yow ma la doon xadalul Muxtaar. Bu ko defee yéen lu ñu mën a bari bari mbooloo, lu mën a xew, dañu leen di dalal fi ngeen di doy ñu cër. Na yar bi yokk, na tekki bi yokk. Xew wu am bu leen fa kenn jiit, ngeen bañ a juyoo ak seeni yaay ak seeni baay, bu leen juyoo ak ñoom. Ku am jëkkër toppal, ku am jabar it te yéen ñii liggéey fonk leen seen liggéey, ñiy jàng fonk leen seen jàng, ñi ne ci àdduna bi.
Ñee nga ci dans les affaires, ñii di politique ak nangam, waaye fokk leen li ngeen di def te am fayda. Bu leen doon escalier kenn, bu leen nangu ko raxasu ba set teg leen jaar ci seen kaw jàll. Bu leen ko nangu. Taxaw leen, jëlal leen seen communauté bi ñu moom, andil leen ko ñu dund ci jàmm te na ci jàmm. Bu ko defee li ci des, vous êtes libre, libre, choisir fu leen neex ak ku leen neex. Yàgg nañ leen taw fii kuy forcé kenn dara nekku fi, waaye ku ne ci yéen fu mu mën a nekk, lu mu mën a nekk, bu kenn wax lu bon, bu kenn kenn def lu bon. Macha Allah. Bu ko defee, sëñ Ablaye moom laa koy tëjee. Dañu ne géej ak maamu dem dafa nag am na ko demul de. Sëñ bi moom ñi ma jël génn. Dañu ne géej waay boobu maam Ibrahima sunu baay bu baax ma moo ci kër sunu tante Ndey Binta may entraîné ji nii. Xam damay wàcc géej daw ñëw terrain, may jàll soxna si na ma uyul sa papa maam Ibrahima mu ñëw ak yi ma soloon sorte mu daan wax ak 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 mu ne ma ana sa papa? Ma ne ko mu ngi ci biir. Mu ne ma waaye waaye nañu dimbali ngay toog daal na ma ñun famille beeg diine ji moom rek lañ am. Keroog Yàlla xam na ne daw ma mujj ma entraîné fa lañ ne di waxtaan ba guerre. Mu ne ma ñun amuñu kenn ku dul Ablaye nii. Te ma ne ko mu ne ma li ma lay wax boo moom la Seydi Thiaw di wax, moom la Ran di wax, moom la Ousseynou di wax, dañoo bëgg mu wér te yàgg fi. Mu ne ma activité yi naka wàññi tey noppalu. Ma ñëw wax ko, mu ne ma ah donc mu ne ma li wax dëgg la yéen a ma ne ko waaw, waaye mu ne bu ma ko defee bàyyi liñ nag liñ ma sant. Daal dina ma kenn nit ki ca Casamance. Ma ne ko waaw, mu ne ma bu ma soxlaa ma fekk.
La ilaha illallah. Ci Yàlla sax.
Defe naa bi ñu jëkk dem Casamance, avion lañ ci wutal. Mu ne commission bi ndax maag daayira yi ñooy ànd ci avion bi. Gars yi ne ko déedéet, pour yow la. Mu ne kon dugguma avion. Maag daayira yi ci kaw wala maag daayira yi ci suuf, waaye ñoom ñu jaar ci suuf, ma ne ci kaw. Mu ne leen waxul.
La ilaha illallah. Cey.
Te nag noonu mu ñu jiitee fii bu soobee Yàlla, noonu la ñuy jiitee yow ma xeer. Billahi magam yu tedde ya, bàyyi yu tedde ya, wër ko nag ak rakk ya, sangam yor protocole di dox doxam bu rafet, jëmmam ja rafet, fayda ja, sañ-sañ ba.
Cey sunu waay.
Ah, lii rek la, du dara. Képp ko Yàlla may cër nu ngay nangu, waaye sunu général bii, sunu buur bii, sunu sunu sunu.
Lépp lépp rek, lépp waay.
Bablaye ñu ngi noonu. Am na ko toog fii ci sunu wet, bàyyi si toog ak xel bi na ko diw, mu ne ko laay, mu ne ko dama lay décorer. Bàyyi si coow mu ne ko lu ma def, mu ne ko yow ni nga téye seen Ablaye yi ñu dëgg ci yow.
La ilaha.
Mu ne ko looloo tax ma lay tatagal di la décorer. Te bàyyi si coow ngaa yoon bu gaaw waa bi mooy bàyyi am, yoon bu gàtt waa bi mooy bàyyi am. Loo bëgg ci lu baax ci sa borom, ci yonent yi, ci mag ñi, rakk yi, jox ko ko rek day àgg, da ngay am fii am fi. Moom réseau du am perturbation mukk. Soo xasee ba connecté, dara du ko dara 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 dara, ndax il yaxsha sidrata maa yaxsha. Réseau boobu amul feneen. Da ngay dugg xajoo mu bàyyi la fa dem muy dox mu ñëw. Wa awxaynaa ila wa awxaa ila abdihi maa awxaa. Nga dugg mu bàyyi waat la fi ñëw nag suma danaa fa danna fa kaana xaaba qawsayni aw adnaa. Jeex na nag. Mu ñetti réseau dara dara du fi yàqu. Jàppante leen te réew mi ñu téye li fi ne, fonk réew mi, fonk ñi ko yor ak ku mu mën a doon. Kii doon buur ëllëg fii kenn xamu ko, Yàlla ko xam. Ku mu mën a doon lu jig réew mi te Yàlla dolli ñu jàmm, ñu ngi koy ñaan Yàlla Yàlla dolli jàmm, musal ñu su ay ak i coow. Di ñaanal sëriñ si ku ne fa nga ne la nga yor jiite njaboot bi, Yàlla na fa am ndam. Ndam li ñu bëgg mooy taalibe bu nee na topp sëriñam, Def la mu ko wax, waaye sëriñ bu ne la digal ay taalibeem la fi maam yi bàyyi, ndax bàyyi alquran ak sunna rek lañ fi bàyyi ak maam yi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ñetti fatiha, ñetti lixlaas, ñetti salaatu fatiha.
Amin.
Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbi. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbi. Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbi. Amin ya rabbi. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma